Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Aha, sama gars yi, ziar ziar atan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Waa di leen wax ne tey dañu déplacé ñëw ba fii ci Tivaouane Peulh, seen émission waajal combat. Kan mooy waajal combat, sama gars yi? Wala ma ne point de presse, point de presse, kan mooy bëre? Kan mooy bëre, sama gars yi? Ñu ne Bombardier, Bombardier bu Tivaouane Peulh, moom lañ ñëw seet si tey. Mi ngi war a bëre le mercredi 31 juillet 2024. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo organisé. Kii di Bombardier bu Tivaouane Peulh moo war a jàkkaarloo kan? Di Foncé, di Foncé bu Diourbel moom la war a jàkkaarlool tey. Ñu war a ñëw séq ak moom question réponse ba maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Waaw, ginnaaw ma ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaar waajur, sant ñëpp. Waaw, sant ñëpp ñu fi teew na quoi. Waaw, parce que sant ñëpp daal. Waaw, loolu mooy nuyoo bi daal, waaw.
Bombardier bu Tivaouane Peulh laa jàkkaarlool ni.
Waaw, moom nga jàkkaarlool.
Dof bi.
Waaw, fils de Atou.
Fils de Atou.
Dee ko si boole.
Fils de Atou.
Waaw, dee ko si boole. Doomu dëkk bi.
Borom jaal bi. Sa tur yee bari nag. Bombardier 2, Atou, fils de Atou, borom jaal bi.
Bombardier bon, Bombardier bi su ma neexee sama la surnom la. Fils de Atou bi mooy lu dëggu, mooy luy dem. Waaw, ndax man doomu gaynde laa quoi.
Noonu la fa demee.
Noonu demee.
Nga war a bëre ji arène nationale, Ouzin Production moo la copté. Mercredi bii le 31 juillet nga war a dem jàkkaarloo ak Difoncé. Bombardier wala ma ne fils de Atou, nan nga waajalee sa combat?
Waaw, comme ni ñu ko daan waajee rek, comme ni ñu waajee sama premier combat, noonu laay waajalee combat bi. Ndax ku xam xam ne combat bi ñun lu ñu dajul amut. Waaw, nekkul du Difoncé mi moo tax sax may waajal. Man damaa pare bu yàgg, waajalu ma.
Difoncé taxul ngay waajal.
Waajalu ma, damaa pare bu yàgg. Barke Yàlla, ku ma xam xam ne damaa pare bu yàgg.
Pare da ngaa pare.
Damaa pare.
Bombardier, lu tax nga mën nappaate?
Non, nappaate wu ma. Ku nekk da ngay wax lu ngay bu nekkee nit moom dañ ne doomu aadama moom lu ngay wax moom bu dee da nga koy jëfe rek, amul problème. Man lu may wax dama daa am fu mu ko teg. Défoncé moom taxul may kii te si kàttanu Yàlla le 31 di nga xam.
Le 31 juillet à l'arène nationale danañ xam kan mooy fils de Atou.
Bu Tivaouane Peulh dinañ ko xam.
Instant bi may wax ak yow, physiquement, techniquement, mentalement, est-ce que instant bi xel dal na ci entraînement?
Instant yii nii, xam nga physique sax balaa moo ñëw, xel bu dal moo si ëpp solo ba pare. Man sama xel la dal. Waaw, man bu ma xoolee ñu ne sama ginnaaw rek, waruma xalaat quoi.
Mafia bi.
Waruma xalaat, man amul lu may xalaat. Man maa Tivaouane Peulh man. Waaw, bu neexee rek, bu neexee suñu borom rek, lu lépp lu dëkk bi nam dinaa ko indi. Almori bi ngay waxal.
Comme lan, comme lan?
Man la lépp lu dëkk bi nam rek dinaa ko indi, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Yow yaay almudo bi.
Taalibe bi.
Mafia bi nga ne, mafia bi buñ la wëree.
Amul lenn luy nekk sama bët la nga xamante ne war ma ko dem jëli.
Doo xalaat dara.
Du ma xalaat dara. Day pimpiri rek, xam nga pimpiri. Man damay pimpiri rek. Damay fërti fërti rek. Barki Yàlla. Billaay wallaay wa taala, man ngelaw laa, damay dem rek.
Da ngay dem rek.
Kenn du ma téye si kàttanu Yàlla, amul arrêt.
Amul arrêt.
Fërti fërti, xam nga fërti fërti.
Fërti mooy lan?
Fërti fërti mooy may nalli nalli ko xamante ne day dem rek, amul arrêt. Amuñu arrêt.
Derby régional ngay bëree. Yow yaay représenté région de Dakar, Difoncé moo war a représenté la région de Diourbel. Derby Dakar Diourbel, Difoncé day jóge Diourbel ñëw dugg ci Dakar, ñëw pour ñëw jël si ndam li, delloo ko Diourbel. Loolu moo ko fi indi.
Défoncé day xaar.
Day xaar.
Xam nga tax muy xaar?
Lan moo tax?
Moom Défoncé day sàqatoo Diourbel bi rek. Ñun Diourbel, képp ku xam ne ku képp ku xam ku ñu xam xam ne ñun ay Baye Fall lañ. Diourbel boobu suñu aliya la. Nag sax màgg du jotee ñoo dem defi lépp te Diourbel nañuy jaar. Dama koy daan ba pare dem màggal li man balaxan nañ ma xaar. Te xam ne mercredi dama koy daan dem màggale yi, incha Allahu rabbi. Dinañ màggale de si jàmm nag. Maa ko gën a tiit fuuf almori bi ngay waxal. Xamoon na gis nga ma xam, billaay walaay wa taalaay, maa la gën a daj fuuf. Billaay walaay wa taalaay.
Bombardier, Bombardier, da nga foog ne yaa mën ñëpp. Yow da nga jàpp ne yaa mën ñëpp.
Ah, mënuñu, Yàlla rek a mën.
Non, say morom, yow da nga foog ne sa morom boo jàkkaarloo ci biir géew da nga ko naan xajal.
Xam nga ndeysaan, déggu ma déggu ma fii ku mën amul, ko Yàlla jàppale fi ne, mais ku sabablu am. Waaw, te ñun lu ñuy def ñàkk boole ñu si ñàkk fayda quoi, fulla ak fayda nañ si def. Moo tax man la Défoncé day xaar.
Day xaar.
Waaw, Défoncé day xaar. Moom Défoncé bi sax fu mu jógee moom tur Défoncé boobu.
Ah, kooku di ngaaka xamul dara si temps bi, maanaam défoncé, défoncé Dakar nga xamee gannaaw Dakar, Dakar défoncé. Barke maam Seera Fall, ku xam défoncé, ku xam défoncé, xam ne ñun na gën a jege.
Préparation combat bi, nan nga ko waajalee? Musculation nga daan def, contact nga daan def, wala physique, wala lan nga daan def préparation bi?
Non, préparation combat bi, ku xam bëm xam ne bëm moom mbapatkat la. Waaw, physique day motale rek, mais lépp contact la si bëre pour ma xamal la ko. Ndax tamit boo demee làmb doo fa ne naan da ngay physique di jëmale suba. Contact moo fa feeñ bëre. Te yow seetaan nga samay combat. Combat yi métti laay bëre, ay combat jànk ñi nga xamante ne sax su ma waree bëre ñoom sax. Yow ñëw naa arène nationale, nga ne ma yow maag Rambo suñu combat ba yaa ngi koy fàttaliku. Da nga ne ma Rambo, waaw, bu Songaan Gay, da nga ne ma yaag Rambo du combat. Mais la moo tax ma jël ko comme lu mu la wax sànq rek, man bu ma xool na sama ginnaaw amul lu may tiit. Fii gis nga fii nii ak kenn amul lu muy tiit, fii Yàllaa fi ne. Waaw, gis nga ni da ngay liggéey, gëm sa bopp, dem jëli ji ko, dem lijjanti ji ko.
D'accord, mais côté mobilisation, Ouzin moo la copté nga war a bëre si. Lan ngay waajal ci mobilisation pour Ouzin Production jour ji boo duggee arène nationale ñu ne wëpp doomu Tivaouane Peulh ñëw na, Bombardier fils de Atou ñëw na? Lan ngay waajal ci mobilisation?
Man mobilisation yi, man damay mobilisation bay mobiliser ay mbelentaan ak ay sindax ak ay jiit ak lépp ñu def stade. Barke maam Seera Fall. Billaay wallaay wa taalaay. Instant nii xoolal si suuf rek, gisoo benn mbelentaan buy daw. Gisoo, xoolal weñ yi sax gisoo leen, lépp nee nañ tekk di xaar di déglu. Almodi bi may wax ak yow. Barke maam Seera Fall, stade bi keroog bu si kàttanu Yàlla bu ñu dugg see di nga xam ne dugg si nañ.
Kon bés boo agsi arène nationale danañ xam ne doomu Tivaouane Peulh ñëw na, Bombardier agsi na.
Almodi bi ñëw na. Waaw, ndax man lépp lu may def Almodi bi laa si jiital, ndax man dama nee naa la man sama kii bëm bi ngay dégg nii sax moo la man daara laa yeewoo ko. Man sama bëri si daara, man si daara laa jàngee bëri, barke Seydina Mohamed, si daara. Xam nga Almodi yi, Almodi nga xamante ne tërti tërti rek, kërti kërti ñu mooy taxoon jug. Barke Allah ji Fallou Mbacke, dañ doon dem sax, xolal fi laa woon nañ doon dem di xare Badar, ay yat nañu yor, kii taxaw fii, kii taxaw fii, dañuy dóorante. Xolal ku nàccul duñ la bàyyi, wala nga yuuxu ne wuy sama nday nii moo loolu. Barke Allah ji Fallou Mbacke, lamb ji nii, lamb ji déggul ma la affaire gët, lamb ji dama ko man, lamb ji man dama ko bëgg, lamb ji man laa gën a bëgg sama combat. Combat bii nii mooy sama premier combat arène.
Sa buntu lamb la.
Bii sama buntu lamb la, mooy sama premier combat arène laa la wax. Musuma bëre de, musuma bëre de, bii mooy sama premier combat arène, moo wax leen ko tey.
Loolu nga jàpp.
Waaw, Tivaouane Peulh na xam loolu.
Mais sa patron agence immobilier bi ki ma fa fekkoon keroog, Ifra. Ma newoon nga ma boo amee combat da ciy jàpp. Est-ce que tamit pare na tamit pour jàpp ci bloc ticket yi, jàpp ci car yi, jàpp ci regroupement bi?
Non, ñun Tivaouane Peulh boo xoolee, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañuy jàppale. Xoolal booy ndaw yi sax, comme ma lay wax, comme ma la Ifa sax, mais booy tout tànk yi ndaw yi fii nii, ñun boo gën a gis Tivaouane Peulh bi, Tivaouane Peulh fii ba Tivaouane Peulh daj, ñun tout tànk yi ñu ëpp lu ñuy jàppale. Waaw, ndax tamit barke Alxuraan gam dafa metti, loolu tamit foog ñuy wax si ñun Tivaouane Peulh. Ñun lu xew rek Tivaouane Peulh fii nii si li nga xamante ne wàllum jeunesse la, mbër yi ñooy jug. Waaw, ñoom tamit war nañu mun dooleel quoi, xam nga duñu jàppale suñu kii. Waaw, autorité yi war nañu mën di dool, war nañu mën di dool, ndax bu dee liggéey kàttan la, mbëri nañu woo ñu dem reyante. Waaw, doo gis joueur bi sécurité, ah, handballkat du sécurité, basketteur du sécurité. Ñoom boo waxee ñu ne non, woo leen jaay pere gi, kàngam yi, dof yi ñooy ñëw, ñan ñoo dof yi, mbëri lu am ñu écarté def nii. Te barki Yàlla des fois sax nga jumloo si nit mu def la nga xam ne waru ko def ba pare, bu xewle nga seetaan ko.
Jaaduwul.
Jaaduwul.
Waruñoo seetaan.
Waaw, jaaduwul quoi. Ñu war nañu mën dimbali quoi, ndax Tivaouane Peulh fii boo xoolee ndeysaan instant ni nekkatul àll, fii dëkk la ba pare gars yi dañ ko bëgg a jàppee benn àll te du àll. Yaa ngi dégg, am na lépp. Tivaouane Peulh dëkk la de. Man maa jur ñaaxu rab, jur ñàgg, jur lagros, jur sokaabek, jur fépp fu ngay dégg. Barke maam Seera Fall. Waaw, kon am na lépp, ñun jàppale rek a ñu manqué. Moo tax xoolal xeebu ñu ndeysaan ñii nii ngay gis nii, ñii ne suñu ginnaaw. Moo tax man la ñii mafia bi moo tax ñuy reyante. Barke Allah ji Fallou Mbacké.
Loo wax yow, loo wax?
Billaahi, doomu jirim bi ngay waxal nag. Waaw, dof bu bëmbee wax ak yow. Billaahi wallaahi, ñun bëm rek la ñuy topp. Keneen ku yor sa mbër na nga ko téye. Borom jaal bi sël loolu tax sax ma mun a wekki sama bëñ nii nduroog moom doon dof beeg lépp. Billaahi wallaahi. Waaye yow doomu jirim bi ñun amul waa xanaa doo gis li yow.
Gis ngeen jaal bi, ah, gis ngeen jaal, maa ngi ñëw. Waaw, yow loo wax, yow loo wax?
Ñun moo loolu, ñun daal leen la ñuy wax science yëpp. Ñun ay jeunes lañ quoi, day dem rek, ñun amul arrêt quoi.
Nañ ñaan Yàlla cat bi bàyyi ñu fi, lu bëri bàyyi ñu fi. Musal ñu si nit ku bon, lépp lu ñu ragal Yàlla buñ ko gis. Ñu bokk nday bokk baay. Après fii lépp day jeex.
Pare ngeen wala ngeen waaj ba léegi? Pare?
Ñun dañ xam nga da nga ne pare. Ñun démb lañ. Xam nga luy démb? Dañ ne la guy matul këriñ. Te si garab yëpp moo si gën a.
Moo si gën a rëy.
Boo ko laqee la lay doon. Kon day ñoqali rek ba faya.
Bëm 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 Bombardier dafa mel ni, Bombardier dafa mel ni gars yi pare nañu. Mafia bi dafa mel ni préparé wuñu, dañoo pare mercredi 31 juillet à l'arène nationale, ñu fas yéene déplacé wu yoole stade bi. Mais Bombardier, mafia bi ngay seen nii, bu ñu yëngalee ca kaw, yow lan ngay def ci suuf?
Non, man ku ma xam xam ne man bu booy yëngalee si kaw sax, dama yëngal suuf. Man ba si biir cercle bi sax dama koy tuus. Man bu fa arbitre naan pip sax dama fay fecc, ku xam.
Ah, bu ñu yëngalee ci kaw nga matal ko.
Man la arbitre sax, man balaa maa bëri sax damay tuus. Lu ma gars yi xamee man loolu chaque jour dama koy def, te bii di ñëw mooy bii mooy raw.
Di foncé, bu arbitre sifflé mu xulli la ci biir bët ne la Bombardier, nga ne ko naam, mun la kaa ñu bëre nga jël teg teggi wure kaa ñu wure nga jël, lan ngay def? Wala woowee ci bëre?
Défoncé. Défoncé bu ma wooyee si bëre.
Woowee ci bëre looy def?
Défoncé bu ma wooyee si bëre.
La wooyee ci bëre.
Dina jàpp boppam, tekki ngeemam.
Dina tekki ngembam.
Barki Alaaji Faalu Mbàkke.
Dina yenn ay loxoom tekki ngembam. Wala woowee ci bëre da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre.
Man lu may bëri sax du xalaatu jinne, jinne amul xalaat boobu. Barki Alaaji Fall, xam nga jinne kenn ëpp ko xalaat, mais man sama bëre jinne mënu kaa xalaat.
Bu la woowee ci xeex, bu la ne kaa ñu raag na étincelle yi tàkk.
Su ma woowee si xeex ma duma ko daan ko. Du Défoncé du xeex ak man, Défoncé du xeex ak man. Barke maam Seex borom jaal bi xoolal, borom jaal bi ngay waxal. Défoncé doo du yàgg ma nga xeex ak man. Barke Alaaji Fallu.
Dégg nga question Baye Mass, question Souleymane, noonu la fa demee. Instant bi nag da ngay sant gërëm woote, nga woo les autorités de Tivaouane Peulh, les autorités nañ ñëw jàpp ci combat bi, nañ jàpp ci bloc ticket yi, nañ jàpp ci regroupement bi, nañu jàpp aussi ci nañ jàpp ci kaar yi. Yaa ngi may dégg, parce que jour ji Ousseynou Gueye, Ouzin Production dafay xaar ci yow mobilisation bu exceptionnelle. Wooteel.
Waaw, man moom lenn kese laay wax, comme woote boobu ngay wax. Avant tout maa ngi woo samay mbokk, di woo ñëpp ñi nga xamante ne képp ku nga xamante ne famille Atoumane nga bokk, maa ngi lay woo. Waaw, famille Atoumane képp ku fa bokk maa ngi lay woo. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, ndax tamit am na loo xamante ne nii sax bët yarnul waaye xam ne lu bopp atan. Waaw, ñun ku ne xam na, man ku ma xam xam ne ndeysaan mooy loolu. Man nii laa màggee si kanam booy nii, comme booy nga gis nii. Ñoo foowandoo, ñoo defandoo lépp. Waaw, ñoo defandoo lépp. Moo tax ñun ñii rek ñoo mën a ànd. Barke Alxuraani Karim.
Kon sa diggante ñoom lu dëgg.
Ñun rek ñoo mën a ànd, ñun ñi rek ñoo mën a ànd. Suñ ñun ànd bi yàgg rek mu ngi nii boobu du dañ ko waa.
Yow moom ku gore nga, yow mi wekk sa bañ pour nu rek moom. Yow ku gore.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg fu ma waxee yow. Léegi di woo ñëpp, di woo samay mbokk. Waaw, waa Géejawaay maa ngi lay woo bu baax, sama ñoom nijaay, ñoom Issa, ñoom Moussa, ñoom Ale, waa koñ ba yëpp, CFA. Waaw, jëm Manka daan ba jëm fépp Géejawaay. Waaw, di woo, waaw, sama doomu nday moom woowu ma ko, mais ndeysaan dama koy kii rek moom tamit ndeysaan di ko sant di ko gërëm mu taar xam nga reeru. Waaw, moom ndeysaan moom moo doon, moom moo nekkoon sama ginnaaw chaque lamb fu mu musaan dem da nga koy gis sama ginnaaw, mais daa am lu ko arrivé tamit. Waaw, caabee ko féete ginnaaw, mais ñu ngi ñaan Yàlla xam nga fii ak kii bi nii màggal gi nii Yàlla bàyyi ko si jàmm si kàttanu Yàlla. Waaw, ndax moom ak Ibrahima sama benn xarit Ibrahima Pullo dafa ma bëgg ma bon su ma doon bëri sax laa la wax am gàllankoor nii nii sax xol bu ko wala ñu ne lamb ji sax nii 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 moom bu gisoon promoteur sax wala mu promoteur bi na alal na barki Alxuraan ko bu yore xaalis mu dem fay ko ne ko bu la alal ne lamb ji bëri bi na dem bëri ji barki Seydina Mohamed Ibrahima aw ma fayam ko. Waaw, di sant xoolal tamit waa Daara ba. Waaw, sama waa Daara ba ay ñoom Buuba, ñoom Ismaïla, ñoom Wande Fa, ñoom Mala. Waaw, suñu sëriñ yi nag ñoom Ama, ñoom Mahfous. Waaw, suñu imam, suñu sëriñ. Waaw, sant suñu papa Cheikh Sadibou Touré. Waaw, moo ñu fi yoroon. Waaw, ndeysaan ba mujj mu Yàlla jëlee ko fi. Waaw, mais ñu ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram ci biir ak ci biti. Waaw, ndax tamit yërmande la woon quoi su ñun, yërmande la woon su ñun. Di sant tamit ñëpp. Waaw, ay ñoom Tandali, ñoom Fassise, ina Fassise, ñoom ina Sali, ñoom ñëpp waa kër gi di bàyyi ñu kenn daal, xale ak mag, kii ak ndaw, daara ja laa lay wax noonu. Waaw, fu nga xamante ne fa laa cosaanoo, ko xam bëm daara ba nga xamee. Di ñëw sama koñ nag, di sant nag sax nag fii nii moom koñ bi moom wax dëgg Yàlla. Waaw, ndeysaan Nañ ñu baal ak quoi. Am na loo xamante ne ndeysaan du nen, lamb moo bëri bir wi, mais ñun ñëpp ay nit yërmande lañ. Parce que alxuraan ga booy nga gis nii yëpp, ku si nekk moo yor, ku si nekk moo yor boppam. Ah, te man chaque jour lu mu leen wax mooy booy, wax dëgg Yàlla, ku si nekk booy bu loo mënta jaayante, dimbali sa yaay, dimbali sa papa. Ñun nii, ñun man mi nga gis nii, gisuma sama yaay, gisuma sama papa, mais maa ngi sant Yàlla ndax lan jotuma kenn, kiiwuma kenn lu ñaaw, diñu ma kenn lu ñaaw. Waaw, di sant ñëpp comme lu ma lay wax nii, waa koñ bi moom ñu ngi leen jégalu di tubéro bi bu baax. Autorité yi, comme li nga wax, ku si mel ni Ifaka, Basirou Ka, Grand Mor Dieng, waaw, Aliou Mayare, ñun bàyyi ñu kenn. Waaw, Ousso Ngone, bàyyi ñu kenn. Waaw, di woo ñëpp nag. Taan soxna, mère soxna, waa xam na moom sama jigéen la soxna. Waaw, ndeysaan, sama jigéen la, sama lépp la. Waaw, man lu ma wax ko xuree. Waaw, ndeysaan, jàmbaar la, day def lépp. Da ngay gis koo xam ka nga xam borom kër la ba day bàyyi ay doomam sax, bu ñëwee bu mu am na combat, ndeysaan, mu dem. Xam nga làmb ndeysaan dafa nekk la nga xamante ne dafa doy waar. Waaw, te ndeysaan làmb moom mbër amul dara dul ko ko jàppale. Waaw, mbër amul dara lu dul ko ko jàppale, te moom ndeysaan day sonn su man. Xool lu ma am, xool lu ma am, xool lu ma ñàkk, mais daf may dimbali rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Parce que Yàlla, comme lu mu la wax sànq nii, xooluma lu ma am, xooluma xool lu ma am. Sama gaale bi nga gis nii, fii nga gis nii, xoolal pusal wooy, yaa ngi gis fii sama kër la, sama papa ma ko fi bàyyil boobu ba léegi. Barki Serigne Touba Mbacke, nawet bi saa bu ñëwee day fees fi dell ay ndox. Barki alxuraan ga foo dal sa doog am. Barki yonent Yàlla Muhammad. Waaw, dëgg la nag, nit moom balaa ñu laa jàppale, yaa jàppale sa bopp. Ñun ay jàmbaar lañ, yaa ngi dégg? Waaw, woo nañ ñëpp pour ñu jàppale ñu. Wax dëgg Yàlla, xeebuñu xale, xeebuñu mag. Te nee naa la man sama alal, sama weccet fa nekk si lamb ji. Waxoon naa la ko sama premier combat, te dama ko war a dem jëli. Ma nekkul booy nii ñooy tax sax wala di kii si di dëgër dëgëru teg seen i affaire. Dama ko war a dem jëli, te si kàttanu Yàlla dama koy dem jëli ji.
Rafet na.
Yaa ngi dégg fu ma waxee? Waaw, autorité yi nañ xam ne nag
Borom dëkk bi ñëw na.
Waaw, kenn du la wax. Ñun nañu jëlal suñuy bloc nañ soxla. Looy ñu suñu kaar ñu dem seetaani, ma indi ndam nank ñu ñibbisi. Man ku xam xam na ne man mooy loolu, man aw ma caaxaan boobu. Arène nationale, lu mu la wax rek, lu fa am mercredi maa ko fay def.
Rafet na.
Si kàttanu Yàlla, te su ma dugg see di nga xam lu mu lay wax bu baax.
Rendez-vous mercredi 31 juillet à l'arène nationale. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo wootee. Kii di Bombardier numéro 2, ñu gën ko xam ci fils de Atou, moo fa war a jàkkaarloo ak Défoncé numéro 2 bu Diourbel. Sama gars yi, ma leen di joxaat di daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf.